Saalixun kay jëlaat xalim daldi sargal yile gan mbégte mi ñu tuuraka taaru. Sunu mbég ci nun xali, sunu mbég ci nun yéen, sunu mbég nun ci yéen xalim du ko rëdd bile teewaaye gën ci nun jox nu ooru. Sunu mbég nun ci yéen xalim du ko rëdd bile teewaaye gën ci nun jox nu ooru. Aka neexoon ñu am fi junni ci ay sër ba solol leen bazin ak i jasineeru. Yaa duyuufan nazaltumu bi saidin taahirin yéena yey di taggaka teeru. Falakum baadu ma nufuusukumu taxtaaruhu waaju xol ko daldi si booru. Fa xadartum ci ëttu bopp ña ko dëkkee fu ñu wootee ñu xewle muus ya di xiiru. Fa xadartum ci ëttu bopp bu ñu xewlee fu ñu wootee ña fa xadartum ci ëttu boob ña ko dëkkee fu ñu wootee ña xewle muus ya di xiiru. Min bahrin ila bahrin axar. Dama toog ba njolloor jot sama mbégte dal di foor, samam xel di fenti way yu ris lool te piire kaar. Dama toog ba njolloor jot sama mbégte dal di foor, samam xel di fenti way yu ris lool te piire kaar. Ma santaat borom bii tax fu nuy woote ñépp teew, sunuy mbokk kiy jàmbur lilee tax ma jug di jóor. Fa ahlan wa sahlan summa welcome bienvenue, farihna bikum jiddan ni ngeen teewe doy na waar. Fa ahlan wa sahlan summa welcome bienvenue, farihna bikum jiddan ni ngeen teewe doy na waar. Nazaltum bi ahlin taariqin ak ku dëkkayam ci nun marhaban dal leen ku leen laal ñu dóor ko kuur. Xadartum bi turbin taahirin laazimi rida fa kunu duyufan saalimiina min assair. Yéenay gën yu am, yéenay gan yu am maanaa te am caaj te am njariñ, arif naa ne yéen yéenay ñi tax réew mi feesi leer. Fa annaa yuraa dayfun karimun ka mislikum, fu ngeen teewe gàcceel junni ci junni ay siboor. Te xam leen ne ñooñ yi teew njabootoo ci jadduna Sëriñ Baara Ñang bég nañ bila shakki naw guruur. Ku àndaale fii ay aajo yaa rabbi faj ko gaaw te may waaju teew fii ren déwén mbégte muñ ko tuur. Ci barkeb qadiimil Mustafa xayri xaadimin ka daa jël ku jàngul jaamuwul fal ko def ko góor. Wajaahi nabiyil Mustafa ngeen gi aabidin ka teewoon Badar teewaat Uhud salli mat na góor. Maal aali wal asxaabi ak taabiihimu fileeg bàyyi fal sëqal kawar gàddu yetti kuur. Maal aali wal asxaabi maa taabiihimu fileeg bàyyi fal sëqal karaw gàddu yetti kuur.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñooñu wuy si ci suñu bés bu tedd bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Di siyaare Sëñ Abdourahman mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Lamine, di siyaare mboolem njabootu Soxna Fat Ñang gi fi teew, di siyaare mboolem mbokki taalibe yi ñu wuy si ñépp rek, bàyyiwoon kenn. Ginnaaw loolu ñu jëloon fi ay abiyaat yoo xam ne dañ koo jagleel Cheikh Mouhamadou Lamine, tënk ko ci digganteem ak Cheikhul Khadim ni mu bokkee ak moom. Bu ko defee itam bayit yooyu ñu ngi ko tëgg ci bahru rajas. Bismillah. Bismillaahi maa ngi dellu bàkk jàmbaari sëñ Tuuba te dat ko bàkk. Bismillaahi maa ngi dellu bàkk jàmbaari sëñ Tuuba te dat ko bàkk. Feeñal fi lenn ci mayam te wax mbiram, jeexeeti fi pëndam te aw ci am ngiram. Ngir bàkk ko la gudd lool baagam ba, yaatu yaatu di tànq ci may ca biir teenam ba. Ngir bakk alburaax la deer gogom ba, lay nikk war ca kaw te def gawar ba. Ngir bakk tax Seex Bamba roppi gaaya, te def bagaan bay root di def ca ndaaya. Ngir bakk tax Seex Bamba roppi gaaya, te def bagaan bay root di def ca ndaaya. Ngir bakk tax sëriñ bi sàkk ay tan, te dellu ngëp ci tenqam bépp bakkan. Fekkoon na ay kàngam di way yonen ba, wasal ci moom ay kangu wax taaram ba. Leeral ñu askanam di wax ngëneelam, gàddaay ga woon Ñu bind lay cosaanam. Taajal ñu ciy kayit xareem yu tar ya ak nam notee ca booba lar yu tar ya. Alkaxbu wal xassaan wal buusayri la Bamba sàkkee njàmbe ak Mor Kayre. Ki tagg xayrul xalqi rabbin naasi la dam rawee Baxdaada ak waa Faasi. Ki tagg Ahmadul Makil xadd naani la dam rawee te laq ay ndaanaani yu sembaloon ay junni junni xutbu. Ci gaayi Yàlla leer la leen di jës bu. Ca ñooña lay seppeeti am jàmbaara. Ca ñooña lay seppeeti ab jàmbaara. Jébbal ko sab tagg man Seex Baara. Sëriñ Muhammadul Amin man Baara. Sëriñ Muhammadul Amin may Baara. Ñang jëmm ji giñ naa ne moo day waara. Saalum ca dëkk buñ fa woowee xaafe. La gaynde gi may junju daldi waafe. Saalum ca dëkk buñ fa woowee xaafe. La gaynde gi may junju daldi waafe. Atum ñëwam di tollu ak atum fasas. Gaynde ga baf rasi, loolu mooy li fes. Atum fasas mooy 1880. Mursid bu mag ba kenn mas la gis kemam. Mujaahidun njoogu matee di waajuram. Mbusoobe mooy ndeyam, sëriñ Mbusoobe. Di càmmiñal Mam Jaara may daroobe. Daroobe mooy sërif. Moo jur ndeyam Xadiija may taawam ba. Mbokkum Sëriñ Tuubaa la def seddam ba. Baayam joxoon ko daam ca diir ba xàmmee. Baayam joxoon ko daam ca diir bam xàmmee. Di yaari at Sëñ Baara nii la sàmmee. Mu jox ko Sëñ Mbakke Buso ndijaayam. Ba matadal jàng mu jox ko waayam. Sëriñ Masamba Faati moo ko jàngal. Téereb borom mbindéef yi moo ko sakkal. Waaye mu doon kuy xaw a yeex a mokkal. Suy jàng tax Sëñ Mbakke jox ko tegtal. Ngoyub loxoom jàmbat ko boo Seex Bamba. Sëñ Bamba ñaan tifle ca kaw dënnam ba. Mu mujj doon oh joobatan ca saasa. Bamba ko sol Qur'aanu muy nibraasa. Xam-xam Sëriñ Mbakke bu soo ko doon duyal. Lu bari lool ci fan yi mu mokk, lu bari lool ci fan yi mu ko xamal. Xam-xam Sëriñ Mbakke bu soo ko doon duyal. Lu bari lool ci fan yi mu ko xamal. Sayxul Xadiim, Sayxul Xadiim bëggoon ko lool ngir jàmbaar. Tànnoon ko it mu sos ko fee ca Gànnaar. Diglul ma wax la diggam ak Seex Bamba. Nañu jege ndax lee nga xam cëram ba. Maam Jaara am na mbokk muñ naan Fatima. Ñoo bokk ndey ak baay te loolu wér na ma. Fatima mii moo meññ Sëñ Njoogu Mati. Maam Jaara meññ Bamba mbar ma ñépp ti. Ti mooy jàpp bu dëgër a dëgër. Njoogu Mati ak Sayxul Xadiim ay doomi ndey lañ def mu doon rakk ci Bamba mu ñu ngay. Loola waral Sëñ Bamba daan ko wax: yaay sama taaw bu góor, te jox ko lam ko jox. Dundam ga lépp daa yemoon taggee dumam. Dundam ga lépp daa yemoon te kenn du miim ci liggéeyal islaam ja ak Sayxul Xadiim. Dundam ga daa lépp te yemoon te kenn du miim ci liggéeyal lislaam ja ak Sayxul Xadiim. Tarbiya ak jàngale kenn du ko ca jam, ndax moom ci moom lañu gisee ay kàngam. Tarbiya ak jàngale kenn du ko ca jam, ndax moom ci moom lañu gisee ay kàngam. Waa kër Sëriñ Tuuba, waa kër Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Busoobe lañu xamoon toolam ba lañ ko góobe. Waa kër Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Busoobe lañu xamoon toolam ba lañ ko góobe. Sellal na lool diggante mag suñ yaakaar. Xistaam bu siiw ba dañu laaj ko waa Gànnaar. Sellal na lool diggante mag suñ yaakaar. Xistaam bu siiw ba nañu ko laaj waa Gànnaar.
Nekkoon na ab imaam Gédéeg fa Misra, jañoon fa sarru bi juwoon fa xayra. Nekkoon na ab imaam Gédéeg fa Misra, jañoon fa sarru bi juwoon fa xayra. Guddeeg bëccëg, yoor yoor la ak suba ngoon, ci liggéeyal Seex Bamba rekk la nekkoon. Xalim nga ne mënula wax lépp ci moom, bu ko jegee ngir tànk géej ga dana juum. Mu ngi bawoo dunya atum 72, ab liggéeyam xajul ci benn xaamuus. Yal na la Yàlla buur bi yokki leeram, ba aar xalifatoom te aar njabootam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam naa damay njëkk a jéggalu rek ci kàddu yi may yëkkati ci kanam kilifa yi. Te daanaka wax fi yeeyuto maam nekkutoon, nekkul lu yell ci man. Di jéggalu bu baax, te luñ fi wax mu néew ko bari, ñu xam ne rek noonu la ko Yàlla dogale. Waaye di am mbégte bu baax ci jataay bi, di sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko fi, te lépp di loo xam ne lu ñuy soññu la ci ñuy gën a góorgóorlu ci lu baax. Ndax li nga xam ne moom lañ fi nettali te ñu bari ci ñi fi nekk xamuñ ko woon, muy ay jikko yoo xam ne di pësteef, di ak dogu, di dëddu àdduna, di doyloo Yàlla, di gëm Sëñ Tuubaa ak bëgg ko. Loolu lépp ndimbal la ci ñun ñi koy déglu. Rawatina nag bu fekkee ne ki ñuy nettali ci moom loolu dalaa jege ci ak mbokk, ndax nit ci boppam Yàlla da ko binde lu ko jege rek day am jeexit bu rëy ci moom. Kon ki doon waxtaan waxtaan wi, bind yi nga xam ne joxe na ko ci Sëriñ Baara Ñang, tàmbale ko ci jàngum alxuraan ak jàngu xam-xamam, teg ci tërbiyewu ci Sëñ Tuubaa. Kon loolu bind la bu rëy ci ñun, ñu xam ne ñett yooyu nga xam ne da cee jaar, benn mënu cee ñàkk. Ñetti mbir la yoo xam ne faaw nit ki da koy matal, doog a nekk ab jullit dëgg-dëgg, doog a nekk ab murid dëgg-dëgg. Te mooy jàng alxuraan, jàng xam-xam ak tarbiyewu. Yooyu bu ci manqué rek mën naa feeñ ci dundug nit ki, mën naa feeñ ci jikkoom. Te buñ seetee fi jamono ji tollu, danañ xam ne manqué gu benn bi manqué ci ñun waral na lu bare bare bari. Nit ñaa ngi dox, ku nekk di yëg ab diggante boo xam ne am na lu fa war a nekk ci sa jëmm. Te li ko waral mooy néewal doole wala ñàkk gu ñàkk yittewoo ponk bi nga xam ne moo ci mujj, te mooy jaar ci yoonu suñ borom bi. Yàlla suñ borom bi jaral ñu ñuy wut ngërëmam fañ ko war a wute ak nañ ko war a wute ba am ko. Ñu bari danañ góorgóorlu ci jàng alxuraan, jàng xam-xam, waaye not suñu bakkan ci jaamu Yàlla nag ak dëddu àdduna, loolu mooy manqué. Moo tax loolu fàttali ko ñu mel ne ñun lu am njariñ la, ñu gën ko bàyyi xel. Li ñu tax a yëkkati kàddu rek nekkul sax loo xam ne lu ñu waaj la, waaye sunu waajur muy soxna Maam Faty Niang Di doomi Sëriñ Mbàkke Ñang, moom lañ àndaloon ñëw ci jataay bi. Xanaa di wax ci kàddoom rek ak ñi mu àndal ñëpp, di wax ne gën nañoo dolli ku baax, ndax xëy na liñ fi dégg ñu nettali ko ci ñi nga xam ne ñenn lañ ci ñi nga xam ne ñun dañoo bàyyi ko ci ñoom, xëy na lu bari xamuñ ko woon ci ñoom, te loolu danañu gën a yokk pasteef, danañu gën a yokk yitte, danañu gën a yokk ak jom, danañu gën a yokk tamit góorgóorlu ci yoonu suñu borom. Xam ne nit ku mën a doon royteef mënta ñàkk, te ku nekk kala gën a jege doon te bokk ci Sëriñ Tuubaa doy na la sëkk royteef. Kon loolu daal defe naa amul dara dara loo xam ne lu ciy teg la. Sant Yàlla la ñuy def bi nga xamee ne Yàlla suñu borom bi boole nañu ci ay nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ, ay jaamukati Yàlla, ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, doon ko liggéeyal ba jeex ci tàkk. Te Sëriñ Tuubaa ñi ko do àndoon ak moom ay xeeti xeet lañ. Daanaka ñi ñuy gën a dégg mooy ñi nga xam ne da leen a jox beneen cër bu fës, waaye ñi àndoon ak moom dëgg-dëgg te nekk ay taalibeem dëgg-dëgg, ñooña sëriñ yu baax yi nga xam ne ci lañ ñëw seen jotaay ci lañ bokk. Kon daal loolu lu gudd gudd la, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooleem mbokk yi fi nekk yépp, di jéggalu ñàkk jokk gi nga xam ne dañ koy faral di def, ndax ñu bari ci mbooloo mi waroon nañ ñoo xàmmee bu baax a baax, waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di wax ne daal liñ fi dégg moom doy na sëkk njariñ, doy na sëkk yokk pasteef, doy na sëkk yokk jom. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi fay mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Yàlla suñu borom bi jaaral ñu ci seenu yoon, te barke ba nekkoon ci ñoom Yàlla def ko ci ñun. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk jullit yi ci barab bi yëpp, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa, di sant bu baax Maam Cerno Birahim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Abbas xalifa borom Daaru Muxti mu yàgg fi lool te wér, ba mbooleem li bëgg liggéeyal borom Daaru Muxti lépp mu liggéey ko te ànd ko moom. Di jiital ci nuyoo bi xalifa dëkk bii di Gédé, Sëriñ Omar Bousso, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Sëriñ Abdourahmane Ñang ak mboolem njabootu Sëriñ Baara Ñang yépp. Nuyoo boobu nag mi ngi jóge ci Sëriñ Mbàkke mi xalifa Sëriñ Abdourahmane ak mboolem njabootu Sëriñ Abdourahmane yépp. Kon luñ fi wax mbaanu def ko rek ci ndigalul Sëriñ Mbàkke lañ ko def, moo nu fi yebal, ma ànd ak sama rakk Sëriñ Aliyu Mbàkke ak Sëriñ Muhammadul Habib ak mboolem sunu doomin àndal yépp. Biñ ñëwee ñu fekk fi sunu mag, ni ko papa waxee, bu doon góor mooy toog fii ndax mooy sunu xalifa, muy soxna maam Ñanga Mbàkke, nga xam ne moom mooy borom bis bi, ndax moom la Sëriñ Abdourahmane tudde soxna Fat Ñang, mu nekk fee ci Daaru Muxti ci kër Sëriñ Moodu Kara Sylla. Ñëw na ànd ak délégation bu am solo, muy njabootu Sëriñ Moodu Kara ak taalibe fa nekk yépp. Jëmmam dongu doyoon na fi, ndax mooy cër bi, mooy borom cër bi, moom lañ tuddee soxna Faati Ñang. Biñ ñëwee ñu fekk fi ak mbokk, fekk fi ak taalibe, ñu jëf-jëf joo xam ne rafet na lool ci ak mbokk, lu jaadu la itam nag. Muy bis bi nga xam ne dañ koy wooteel sunu maam ja Sëriñ Baara Ñang, tudde ko mbokkam ma Mu bokk ak moom ndey ak baay muy soxna Fat Ñang. Loolu rafet na lool ci bokk gi, te it lu war la, ndax ñoom xam ngeen ne seen mbir dafa mat a def lu mel nii, ndax danoo bariwul, ñaari nit rekk lan. Bala noo jàll yi, Sëriñ Fallou Bousso mi doon waxtaan, ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que lim fi wax lépp teg na ko ci yoon, te ñun ñëpp dégg nañ fi loo xam ne sun xam-xam àggu ca woon. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sëriñ Baara Ñang ak soxna Fat Ñang nag, pour xam leen jafewut, ndax ku xam Sëriñ Touba te xam nga di lu wér, xam nit nag mooy dangay xam nit ki ci boppam, xam cosaanam, xami bokkam. Ku xam loolu ci Sëriñ Touba day danga xam soxna Fat Ñang, danga xam Sëriñ Baara Ñang. Waaye ku xam ci ñoom lu dul loolu, ñii mën na ndaa ump, ndax soxna Fat Sëriñ Baara Ñang ak soxna Fat Ñang seen baay Njuugu Mati, Mati Buso ma ko jur, mook soxna Jaara Buso ñoo bokk ndey ak baay. Mbirum Sëriñ Tuuba la kenn xamut, waaye bu doon lu nit ñi mën a xam ci saahir ak ci baatin, kon daanu ndamu, ndax kenn munta lim bokki Sëriñ Tuuba ya ko gën a jege te munoo tudd soxna Mati Buso bi bokk ak soxna Jaara ndey ak baay. Te soxna Mati Buso moo jur Njoogu Mati, Njoogu Mati jur Sëriñ Baara ak soxna Fat Ñang. Ñaar ñooñu dong la fi bàyyi. Nekkoon nit koo xam ne itam diggam ak Sëriñ Tuuba mbokk gi mën na ne doy na sëkk, ndax ñun ñi toog ñépp, képp koo xam ne am nga mbokk moo xam ne seen ñaari ndey bokk ndey ak baay, amoo ku la jiitu ci moom, te ñoom ñaar seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Yàlla dogaloon ci moom it mu yanu nattu bu rëy rëy moom Njóogu Mati mag sëriñ bi nag ci saayir. Seen diggante it lees ci mën a nettali bariwul, ndax lépp baatin la. Tey ku bëggoon a nettali Njóogu Mati ak Sëriñ Tuuba, nit ñi dañuy ñëw loo wax ñu ne la du dëgg, te fekk lépp dëgg la, ndax may Yàlla lan yor ñoom ñaar. Njóogu Mati mag sëriñ bi ci saayir lam doon liggéeye doon ko jëfe, bi sëriñ bi ñëwee wàccu ca wenn yoon, ndax da daan fetal jihaad, di woote lislaam, di xeexal lislaam, ci loolu la ko Yàlla moome. Mu bàyyi fi ñaari tut tànk dong ñuy ay gone, mu yëkkati jox leen rakkam jum bokkal ndey ak bàyyi muy Sëriñ Tuubaa. Wax na ne barabam kenn mënulaa wax ne Njóogu Mati fii lañ ko denc. Xam Sëriñ Tuubaa doy na sëkk nga xam Njóogu Mati. Boo ko xamee rek luñ la wax ci Sëriñ Tuubaa da nga xam ne dëgg la. Benn xissa rek ma nettali ko ci, te fu wér laa ko jële. Am na ñu ko mat a bett mook sëriñ bi, mu tàllal loxol ndeyjooram ne Sëriñ Tuubaa, ruugu Yàlla bind mi ngi ci sama tënk lii, taman damay dem yow laa koy bàyyee. Loolu Njóogu Mati moo ko wax Sëriñ Tuubaa. Yàlla dogal mu dem Saalum di jihaad bay tàkkusaan, mu ne man jànnatul iliyin laay julee ji tàkkusaan, fun ma denc ku ko gis wirdu salaatul faatiha bu ma la joxoon nanga ko yee salaat. Ngelaw ñëw mu ànd ak ngelaw la. Lañ mujj dégg ci moom mooy sama der bi, sama kaamil bi bu ko ceddo yi laal. Kooku mooy Njóogu Mati, bokk ak Sëriñ Tuubaa seen ñaari ndey bokk ndey ak baay, di sunu maam jur sunu baay. Kon bu ñu doon ndamoon bokkuk Sëriñ Tuubaa, kon ñi ñun ñu toog fii ñëpp ñu ndamoo ko. Waaye sëriñ bi li nekk ci moom ak bokk mayewu ko, jege ko mayewu ko, ak taalibe moo koy maye. Waaye nag ku sañoon nag bokk ak Sëriñ Tuubaa, ndax kenn ku ne am ngay bokk te say bokk ngay tiitaroo, ndax moom ci boppam kat bokk ak moom dal na xel lool, ndax ay bokkam kat fàttewu leen, ndax moo ne wàccan jami ixwati wa nasabi. Loolu kon ku bokk ak moom yaa nga ci biir, ku dib taalibe yaa nga ci biir.
Li dëkk bi rëy rëy rëy, bu ne woon dañuy xool ñi bokk ak sëriñ bi fii ci kër sëñ Baara ña ngi li ñuy ñëw, dem Daarul Manaan kër sëñ Abdourahman, dem kër sëñ Abdul Xaadir ak ñi bokk ak ñoom. Ñooñu ñooy bokki sëriñ Touba. Nga xam ne tey kenn mënu leen a lim sëriñ bi ci meen ci ay ndeyam ak i maamam ci saayir te limoo ñooñu. Kon loolu deesu ko ndamoo, deesu ko tiitaroo, ab soññee lañ koy jàppee. Dolli sunu taalibe, dolli sunu yar, te xam ne ku bokk ak Sëriñ Tuubaa kat fun la gis war ngaa amub yar, war ngaa ami teggin, war ngaa amub taalibe, war ngaa am diine. Noonu lañ koy jàppee. War ngaa xam ne nag sa bopp, ndax ku xam fa nga bokk kat da nga xam sa bopp. Buñ la womatee bëgg laa dugal feneen feew bokkul nga bañ. Te bokk ak Sëriñ Tuubaa wax dëgg Yàlla tiitar la, ndam la, te Yàllaa koy booleeg ñu ko soob nag, ñii ñi ko Yàlla booleel nag. Kon nan ko xam bu baax, jàpp ko, téye ko. Képp ku bokk ci Sëriñ Baara Ñang, képp ku bokk ci Soxna Fat Ñang, na nga xam ne yow bu nii lim bokki Sëriñ Tuubaa daanu la ca boole, kum neex ak kum naqari. Kon foo nekk na nga xam yow yaay kan ci diine, ci ab yar, ci ay teggin, ci ak taalibe. Bu ko defee boo waxee li nga bokk ak sëriñ bi ñépp nangu ko, ndax sëriñ bi ku mel neneen moom boo waxee ne da ngaa bokk moom it kenn du ko nangu. Kon nag ñun ñi bokk moom Yàlla nañu Yàlla xiirtal ci yooyu, ndax sëriñ bi loolu la bëgg. Sëriñ bi bëgg-bëggam dara weesuwu ci bëgg boy bëgg-bëggu Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ku bëgg a bokk ak moom te muy dëgg ci loolu ngay sax, Yàlla nañu ci Yàlla saxal. Ñi ngi sant bu baax sëñ Abdourahman, ndax fees na dell place bi ko Yàlla teg, muy xalifa Sëriñ Baara Ñang. Initiative bii mu def tey, dekkal soxna Fat Ñang ak Sëriñ Ñang mi taawub Sëriñ Baara Ñang, lu am solo la, ndax ñoom kat wàcc nañu, lan waroon def lépp def nan ko. Kon ñun ñii ñu fi bàyyi nag desee luñ leen dara lu muy yëkkati leen ba ñépp seen leen, waxtaane leen ba ñépp xam leen, loolu lañ leen deseel. Te loolu lii ab tàmbali la ci, ndax ñun ñi bokk ñépp di sëddi fas nañ yéene àndandoo nekk benn comme ni ko ñépp defee. Ndax li nu am kat man nga ne kenn amu ko, taxaw ci dëgg dëkk bi ne mbokkum Sëriñ Tuubaa laa te muy dëgg, ñi ko am bariwul te ñun am nañ ko. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal muy ab yar di ay teggin di ak taalibe. Di sant bu baax itam organisateurs yi, ndax lii bu ko Sëriñ Abdourahmane xalaatee bu réussir Yàlla ak ñii ko organisé tax def nañ ko defee nu rafet. Ñun njabootu Sëriñ Abdourahmane sant nañ leen bu baax, tàllal nañ leen se suñ loxo, lu ngeen nekk ña nga ca, ñu bokk nekk benn àndandoo, ndax loolu ko daa xew, jamono ko laaj itam nag. Ndax gone yi tey ku leen xamul seen bopp fu leen neex féete. Kon nag ginnaaw nga xam ne mag ña dem nan, ñu des fi, ñi ñu fi desee ku ne ku mel ni Sëriñ Abdourahmane wi ak ñi ci des nañ leen téye suñ fukki loxo, lan xam ca maam ñu xamal nu ko, ñu xamal ko suñuy doom ak suñuy sët ba suñuy sëtaat, ñu mën koo jàpp téye ko, di ko doxe, di ko waxe. Kenn warta fekk ku bokk ak Serigne Touba muy ñàkk fayda mbaa muy ñàkk fulla. Kon ku bokk ak Serigne Touba na nga am fulla, am fayda, jéem a am fit, boo ko bu la ko Yàlla bindu nga am ko. Ndax lii Sëriñ Fallu nettali ci Sëriñ Baara Ñang ba mu nekkee gànnaar lu mat a waxtaane la, ndax noonu mu defoon sacrifice joxe boppam ngir sowe sëriñ bi, loolu gone yi war nañ koo xam bu baax, ñun ñi ñëpp war nañ koo xam bu baax, fa mu ko jëlee it war nañ koo xam. Ndax koo xam ne kat sa baay dafa ngàbbu fetalam di fetal jihaad ba dem ca, boo àndee ku mel ne Sëriñ Tuubaa muy sa mbokkum lenqe, seen ñaar ndey bokk ndey ak baay, buñ ko bëggee lool ne sëñ bi kenn mënu koo lor, ku jóg bëgg koo lor nga joxe sa bopp, def nga la la war. Loolu lu mat a xam la, te fii te koy def ak jom ak ngor. Ba noon ba jógee wuti sëriñ ba, mu leer ko ne moom boppam dem moo gën sëriñ bi dem, mu sacrifier boppam.
Loolu lu mat a xam la, lu mat a jàpp la it, lu mat a doxe waxe la ko. Ndax ñoom Yàlla daa dogal muy soxna Fat Ñang di Sëriñ Baara, kenn ku ne ci ñoom Yàlla da laa nattu ci fit ak ngor ak jom. Soxna Fat Ñang ban koy yëkkati di ko jox maam Cerno Birahim, booba ànd ak maam Cerno Birahim yombut, ndax ñépp xam nañ fitam, xam njàmbaaram, xam ngorom, xam fi mu féete Sëriñ Touba. Booba tool Sëriñ Touba bu ne maam Cerno mooy jëwriñ ja, mooy topp bi, mooy sas, mooy def lépp. Kooku bu ñu yëkkatee koo xam ne tu tànk la ci saa jox la ko, fitna munta weesu loolu. Te yooyu jamono la Sëriñ Touba yëkkati ko jox ko borom Daarul Muxti. Xam Sëriñ Touba, xam borom Daarul Muxti nag doy na sëkk nii Sëriñ Touba yëkkatee soxna Fat Ñang jox ko ko. Ndax soxna Fat Ñang ni mu demee ak Sëriñ Touba ak ni mu nekkee ak jirim, baayam saay ci yoonu lislaam bàyyi kook rakkam, kookee day ku ne xam ne ku mu ko yëkkati jox la rek am na fu mu la teg. Kon li Sëriñ Touba ne Cernoy përëgum ndeyjooram, soxna Fat Ñang doy na ci sëkk seere. Leer na ma ne doomi boppam ak doomi Njóogu Mati ñoom lay mel képp. Wax na ne daana wax sëñ Baara ne ko yaay sama taaw, te muy dëgg, ndax sëñ Baara see baayam moo baayam ñoo seen ndey bokk ndey ak baay, te moom magoon ak njabootam. Soxna Fat Ñang dëgg daan wax yaay sama taaw bu jigéen, te muy dëgg, ndax moom ak njabootam bu jigéen. Kon ñooñu wax dëgg Yàlla la taxoon seen baay jox leen Serigne Touba, Serigne Touba def na ko, wax na ko, jëf na ko ci ñoom. Ndax daa yëkkati Serigne Baara jox ko nijaay lenqe muy borom dëkk bii di Serigne Mbàkke Bousso. Serigne bi wax na léegi ni ko Serigne Mbàkke Bousso taxawoo ba mu jàng ba xam li mu war a xam ba def ni war a def lépp, kooku wàccoo na ak moom. Yëkkati kii jigéen jox ko maam Cerno Birahim mii rakkam sës ci moom rek mu jiitu fa. Tey ñépp war noonoo xam ne soxna Fat Ñang moo jiitu ci kër borom Daarul Muxti. Te wax na ne sëriñ bi bam ko koy jox, ndax daa yàgg wax maam Cerno na ko yow da nga yéex a séddu, ndax bis boo séddoo ñépp fàtte seenu cër. Ba mu koy jox soxna si nag daf ne ko kii laa lay sampe. Kon mel na ne soxna Fat Ñang firnde la ci diggante Serigne Touba ak maam Cerno. Te ku xam Cerno xam ne sëriñ bi du ko jox mukk ku mu wóoluwut, ndax koo xam ne bu dee fit kenn du la ca man, bu dee njàmbaar kenn du la ca man, bu dee bëgg sëriñ bi kenn du la ca man, te ngeen bokk benn baay, kooku yëkkati ku sëriñ bi yëkkati jox ko ko rek mel na ne boppam la yëkkati jox ko ko. Loolu nan ko xam bu baax, jàpp ko bu baax, te xam ne ñun ñii di njabootu soxna Fat Ñang ci fàggu teefu Sëriñ Touba lan bokk. Ndax bu Sëriñ Touba yëkkati wutoon soxna Fat Ñang jox ko maam Cerno, bu nuy feeñi duñ feeñi foofu. Kon nag loolu nan ko xam bu baax, doxe ko, waxe ko. Xam sa bopp nag ci jamono jii nu nekk lu war la, ndax ku xamul sa bopp nit ñi dañ lay jaawale di la dugal foo dëkkut. Ñun xam nañ suñu bopp bu baax, waaye nag du yàq ci sunu taalibe dara, du yàq ci sunu yar dara, du yàq suñuy teggin dara, ndax Serigne Touba loolu la bëgg. Waaye xam na ne nag ñu bokk ak Serigne Touba lan, xam nañ ko bu baax, jàpp nañ ko bu baax, fas nañ ko yéene doxe waxe ko. Yàlla na ci Yàlla xiirtal ñun ñëpp. Di sant bu baax mbooleem njaboot gi yëpp, njabootu soxna Fat Ñang, njabootu Serigne Baara ak njabootu Serigne Mbàkke Bousso, ndax benn la. Serigne Mbàkke Bousso ku ne xam ne ni jàppe woon Serigne Baara Ñang fii, dara ji june ci saay rek baatin jox na ko ko. Serigne Abdourahmane mii doomi soxna Fat Ñang, ku ne xam ne ni ko njabootu Serigne Touba jàppe woon fii. Serigne Abdourahmane toog ne fii, Serigne Fallou Mbàkke mii xalifa Serigne Touba joxoñ ko ci kanam njabootu Serigne Touba gépp, ñëpp di fekkee. Ay kilifa yu mag yoo xam ne ban fi bàyyi ko Serigne Fallou, Serigne Abdourahmane la joxañ mu dem taxawee leen, te boobu ñëpp a ngi fi. Loolu lépp da koo xam, xam cëram mu jox ko. Waaye nag ndokk ba nga xamee ne si ñëpp yi booba yàqut ci taalibeem dara, yàqut ci mu war a toppe ay magam dara, dañu koo xam mu xam leen rek. Loolee nag lu mat di fàttaliku la, lu mat a xam la it, ndax day xam nga xam fi ngay teg sa tànk ak fi ngay jaar. Yàlla nu Yàlla dimbale, may nu fan nu gudd, may nu wér, def jàmm ci réew mi. Tawat ji nekk ci réew mi ñu ko fi nattable, bu mu fi yàgg, bu mu fi sax, bu mu fi yàq dara. Na dem, na dem fa mu jóge woon, mbaa mu dem mu mucc ci jullit yëpp, mucc ci Taalibe yëpp mucc ci. Yal na ko Yàlla def. Di sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén. Di ñaan Yàlla ñun itam ñu fas yéene di def lii, di leen fàttali ko, ndax danoo yàgg-yàgg koo xam ne kat ñun ñii rek ñoo leen mën a feeñal. Te kenn ku ci ne jëf na jëf joo xam ne mat na waxtaan sëkk, muy Sëriñ Baara, di soxna Fat Ñang, di Sëriñ Abdourahman, di njabootam gépp. Ndax nii ko sëriñ bi lime, mbay gi si la lime ko nii, tey boo leen génne woon ci Touba dara du fi des. Boo génne woon njabootu Sëriñ Baara Ñang, njabootu soxna Fat Ñang, kon de Touba widd, parce que ñoom ñooy Sëriñ Touba, ñoo nekk Daarul Muxti, Daarul Salaam, Touba gi. Ndax Touba Sëriñ Abdul Xaadim ku ko tudd ci Touba mën nga tudd nga ñëpp. Daarul Muxti boo fa tuddee Sëriñ Abdourahman tudd nga ñëpp. Te seeni sët ak seeni jarbaat ak seeni doom rek a nekk diggante boobu. Kon nag wax dëgg Yàlla war na noo fexe ba ñëpp yëkkati leen, ñëpp xam leen, ñëpp dégg leen, ñëpp xam fu nu bokk ak nun bokk ak sëriñ bi. Kon nag lii lu am solo la. Yàlla na ci Yàlla saxal ñu continuer di ko def, topp mbokk gi ba lépp feeñ. Ñoom nag ku leen topp doo leen feeñal, ndax ay nit la noonu ñoo xam ne mbiri àdduna waxuñu ci dara dara, seen lépp dañ koo nëbb. Waaye ñun ñi nga xam ne nag feeñal leen moo ñu war, te fan àggoon àggunu fa, danoo war di leen doxe, di leen waxe, yëkkati leen ba ñëpp seen leen, wax leen ba ñëpp xam leen. Yàlla na ci Yàlla saxal, teg nu ci siraatal mustaqim, xiital nu ci jaamu Yàlla ak taalibe. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Lii nag lu ñuy doog a tàmbali la, njaboot ak sëñ Baara Ñang di ko doog a tàmbali. Xam naa rëq-rëq bu ci am rek xam ne ñoom ay sëriñ lañ yoo xam ne rek dañoo miinut yu bari, di ci bari ay sëriñ daara lañ. Moo tax ñu soppin aw doxin. Gis nañ ne li ni nit ñi di doxee, njaboot ak sëñ Baara kat dañoo wax ne kon ñoom nañ soppi aw doxin bu bokkut ak leen nit ñi di doxee. Mooy ni nit ñi wootee ak guddi nañ ko woote, waaye nag na ànd ak ay kaamil ak i xasida, boole kook waxtaanu diine woo xam dana mën a jariñ mboolem ko fa teew. Ba noppi it jokkaale ci ak bokk. Loolu moo waral jataay bi mel nii, ñëpp toog ci suuf di jàng alquran ak xasida. Lim bi nga xam ne jàngagoon nañ ko fi gis néew ci bis tay bi ak li ko weesu tuuti, boo ko boolee toll na ci 28 kaamil ci yi nga xam ne moom lañ toppatoo woon. Lépp nag doon ko jooyal ci bisub tay bii nga xam ne mooy jëm ci guddi gi. Def nañ ko nag addee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak Cheikh Mamadou Lamine Bara Niang ak njab ak magam ja soxna Fat Niang. Kon jokk bokk gi ci amit moo li mu xasida yi ba tey kenn xamul nu mu toll, waaye jokk bokk gi ci am mooy njabootu soxna Fat Niang ak njabootu sëñ Baara ak sëriñ Niang mi nga xam ne moo nekkoon taawub sëriñ Baara, seenu njaboot dañoo xamantewut bu baax te jokkalante gi war lool, te suñu borom dégal ñu ko. Moo tax rek ñu def lu mel nii, du ak tudde du dara lu dul ne wan leen rek ci bokk génn bokk li ñu boole Yàlla moo ko def, sàmm rek moo ñu war. Loolu rek moo tax ñu def lu mel nii, waaye du dara. Moo tax sonn giñ ci sonn ba ci sëriñ Ñang liñ ci def, am na vidéo, waaye vidéo bi dafa àggul, moo tax mënuñu koo génne. Kon dañuy sant mboolem njabootu sëñ Baara gi, mboolem njabootu ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ñëpp. Buñ bëggee tudd tur dafay kii, waaye dana am ci site internet bi dañ tudd mboolem koo xam ne jàpp na ci baa nga am noo ca taxawee. Ñu ngi jégalu ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu sëriñ Abdourahmane Niang mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Bara Niang, toogal ko fi. Nuyu njabootam yépp, di nuyu njabootu sëriñ Abdourahmane, sëriñ Abo ak ñi mu àndal ñëpp. Di nuyu mboolem képp teew daal te bëgg lu baax ak di ko sàkku indi la ci barab bi. Wax ji nag daanaka moom ñaan rek la, ndax mboolem du ci mat a wax rek kilifa yi fi jiitu wax nañ lépp. Ndab nag buñ ci dee lekk faaw aw ñiitaat des ca. Man nag ñiitaat dong lay def, waaye li ci matoon a def lépp daal ñi jiitu woon wax dëgg gisuma ci lu ci mat a dolli. Bis bi nga xam ne moom lañ war a def nag te sëñ Baara daan ko taxawalal boppam, bis bu mag ay ngëneel la boo xam ne moom ci boppam moo ko daan taxawee. Bi mu fi jógee sëñ Sadeex mi nga xam ne moo fi nekkoon moom itam yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, continuer liggéey boobee. Loolu it di lu am solo ba mu agsi ci loxoy sëñ Abdourahmane ak njabootu sëñ Sadeex ñu ànd ko. Loolu moom xol sedd na ci guy te yàlla nañ ko yàgg a def te Sëriñ Tuubaa nangu jëf-jëf. Mboolem góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak kilifa yi fa teew yépp daal bàyyiwuñ kenn.
Lim bi daanaka jëru ko, waaye ku fi teew rek sunum nuyoo agsi na ci yow, ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm. Sëñ Baara nag am na ab cër ci sëñ Tuubaa boo xam ne Yàlla la soob mu defal ko ko, ndax ñu jiitu li ñu wax lépp rek noonu rek la amee. Ndax waajuram da ko jébbaloon sëriñ Tuubaa mook soxna Fat Ñang, daal di dem ca xare ba, foofu lañ ko mujj gisee. Waaye nag Yàlla dénkoon na ko ab cër boo xam ne muy njóogu mati moomu. Sëriñ Tuubaa moom mboolem lu ko jege lu ne day mel ni rek jant buy bëgg a dikk yónni ay ceeñeer, mooy bokk yu baax yi ko Yàlla defal. Moo tax mu wax ne dafa wax ci aw bay wu am solo, wax ne: duha istajaaba allahu fil jahri wal xafa wa sirtu atiqan laysa li min manasibi. Waxaat feneen ne mooy fat bayit wa la ca fam daane daal mooy waaw kay, dama fàtte bayit, waaye lim ci jubloo wax daal mooy ñi ko jege ñëpp daal mel nañ ay doomi jiitle ci moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mboolem ñi wër sëñ Tuubaa, baaxoog sëñ Tuubaa rek lañ doon feeñal si, mooy bokk yu baax yi ko Yàlla jox. Kon nag loolu bu fekkee Yàlla dala caa boole, Yàlla jox na la sas woo xam ne na nga koy baye mooy farlu. Ndax mboolem ñi fi jiitu woon ñëpp liñ am lépp farlu moo leen ko may. Mbir nag bu agsee ba ci say loxo da ngay fas yéene yow it nga jox ko ñeneen, ñooñu jàllale ko. Loolu moo indi lislaam, moo indi yoonu murit ba mu agsi fii. Te it am na ku baax ku ma mas a wax ne ma damaa mas a yàgg bëgg siyaare ji sëriñ Baara Ñang, yàgg koo bëgg lool te it mënuma ko. Benn bis nag ma wut oto rek def ci gasoil, daal ne tey daal danaa ko siyaare ji, ndax damaa yàgg dégg ñu ne sëriñ Fàllu Mbàkke wax na ne sëñ Baara Ñang ak sëriñ Amsatu Jaxate buñ lay ñaanal balaa tiflit wee dal Yàlla nangu ñaan gi. Nee na bi ma dikkee daf ne ma li ma lay mosal ci nga neeli yoon wi nga dikk di siyaare si mooy da nga jariñu fii, da nga jariñu fële. Moom nag Yàlla mayoon na ko gis-gis boo xam ne loolu ci baaxoog sëñ Tuubaa gi ci la ko tànqee. Waaye dañuy delloo daal mbir mi ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom moo yor lépp. Bokkam yu baax yi ko Yàlla tànnal itam, nit mënta ñàkk ay bokk, ndax diggante Xaadimu Rasuul ak Cheikh Ahmadou Bamba day ñaari mbir yu jege lool te wuute tuuti. Cheikh Ahmadou Bamba am na ay bokk, am nay waajur, ami sët, waaye Xaadim Rasul ji nag juru ca kenn, kenn juru ko ci. Moo tax Cheikh Ahmadul Fadil na ko léegi jaay naa Bamba ji jënde lii nga amee muy Xaadim Rasul ji. Te it bala ko nit a mën a am it faaw day set ci Bamba ji ba set wicc, soog a gis nag Xaadim Rasul ba di ko wut. Kon nag loolee lii banqaas la ci lool rek, ci buñ ci mën a topp ba am ca loolee, ndax lu dul ak taalibe rek du fi may dara. Bokk moom baax na lool ndax kenn mënu ko ñàkk, waaye nag nañ bañ a fàtt sàggane li nu fi indi muy pas-pas bi. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla dimbale ba Sëñ Abdourahmane bis bii nga xam ne moo koy taxawee te yàgg te jële ko ci Sëñ Sadeex, ñu ngi koy ñaanal moo njabootu Sëñ Baara gém ko seqal ñëpp, Yàlla guddal seeni fan, wér seen yanab, te it àggale it naal yi fa ko waajuree bëggee woon lépp ànd ak jàmm ak tawféex. Maa ngi jéggalu ñëpp, dama munta wax nag, xawma lu may wax it, waaye Yàlla nañu Yàlla jéggal te nañ fekk ko at yu bari. Ku dikk Yàlla na Yàlla may njéggal googu sëñ Baara dali woon ci bis bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allahuma amiin. Allahuma amiin. Allahuma amiin. Allahuma amiin.